Shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene dikkaat rek ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor yi teroo ba tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo ñu may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, may ñu bay àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ni leen ko waxe woon démb, tey jii suñu mbokk moo xam ne kenn la ci ñun, di yëngatu tamit ci liggéey bu mel ne bii nga xamante ne ci lañ yëngatu ca fa mu nekk, moom lañu dalal fi jataay bi tey, muy Serigne Mouhamad Lo, bàyyi ko ba Thiès. Ni leen ko waxe woon, ñu fas yéene ànd ak moom te jataay bi mu baaxee ñu mbir moo xamee ne xaj na ñu bari ci ñun umpale nañ ko. Tey jii mu fas yéene ñu ci baaxee ay xam-xam yoo xamante ne danañ ko yokkloo, muy missionnaire, maanaam ñi nga xamante ne ñooy woote jëme ci yeneen diine yu bokkul ak l'islam ci biir Sénégal. Incha allah loolu ci la fas yéene ànd ak ñun waxtaan tey. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, mënoon nañoo wax ne fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek foofu lañ ko jaarale, waaye damay tënk rek ci lu gàtt aslëf ci ay jaar-jaaram door koo jox kàddu gi. Mu jànge alxuraanul karim ci waajuram ku ñuy wax Serigne Mor Lo foofu ci Thiès, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alxuraanam la dugg ci daara Serigne Mourtada jooju nekk Thiès, muy institut Al Azhar, mu tàmbali njàngum xam-xamam foofu ba foofee la amee brevet. Ginnaaw bi tamit jóge na foofu dem Dakar ci benn école bu ñuy wax Jamiyatu Da'watil Islamiyya, foofee fa la jàngee ba am baccalauréat. Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi tamit mu continuer ci waar woowu rek di ci bay di jàngale, waaye Yàlla baaxee ko ci atum 1994 mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lañu jël ñu war a jàngale ci école yi nga xamante ne nguur gi ñoo koy saytu. Ginnaaw bi ñu defee formation ba jeexal lañ ko affecté fële ca Vélingara, muy jàngale foofu ci école française yi. Ginnaaw bi ñu jëlewaat ko Vélingara andiwaat ko Thiès, lépp rek muy jàngale ci biir école yi nga xamante ne gouvernement bi moo koy saytu. Ba ci atum 2007 ci la ko Yàlla baaxee mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lañu tànn ñu war a def formation wala nekk inspecteur yi nga xamante ne ñooy saytu njàngaleem arabe mi ci école française yi. Mu dugg kon école normale supérieure, def fa diggante 2007 ba 2011 pour formation pour nekk inspecteur. Bi mu génnee ñu affecté ko fële ca Bounkiling ca région de Sédhiou, mu nekk foofu inspecteur de l'enseignement en langue arabe. Ba jamono ji ñu wax ak yéen foofu la nekk di fa liggéey. Kon ci tënk, kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal fii jotaay bi tey. Ni ma leen ko waxee léegi rek, li mu ñu fas yéene baaxee tey jii nii mooy ñi nga xamante ne dañuy woote jëmee ci yeneen diine yu bokkul ak lislaam ci biir Sénégal, naka lañ fi nekk woon démb ak naka lañ fi nekk nii ak naka lañ fi fas yéene ci rek xalaatam lan naka lañ fi nekk bu boo léegi. Kon ci njëlbéenu waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee missionnaire lan lañ ci jublu.
Danañu tënkal tamit aslëf ci diine yeneen diine yi nga xamante ne moo bokkul ak l'islam, chrétianisme. Naka noonu danañu andil historique gu maanaam li nga xamante ne ni nga xamante ne noonu la yeneen diine yi dugge fii ci Afrique. Yeneen diine yi su ma ko waxee mooy yu bokkul ak l'islam la dugg. Bu jógee ci loolu tamit danañu xamal missionnaire ci Sénégal ak étape yi nga xamante ne ci la jaar. Ñaareel ba tamit danañu xamal yi nga xamante ne mooy seeni objectif. Ñetteel bi tamit danañu xamal yan moyen lañuy jëfandikoo pour mën a def loolu nga xamante ne moom la ñu bëgg. Li ci topp tamit te mooy li ci mujj, danañu andil yan jeexital mooy jeexital yi nga xamante ne woote boobu am na ko. Kon ci tënk noonu la waxtaan wi fas yéene doxe insha Allah. Xam naa ne bala ma koy jox kàddu gi rek ma limaat rajo yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi ak télévision yi ak site internet yi, ngir képp koo xamante ne bëgg nga ci ànd ak ñun, soo ko jaaree foofu tamit insha Allah da nga mën a ànd ñun jotaay yi nii. Tàmbalee ko ci Darou Mousty FM, ma fàttali rek moom bis bu nekk waxtaan wi en direct lañ koy def, te bis bu nekk tamit danañ ko tegaat. Teg ci Diso FM, Lamp Fall FM, Sud FM ak Walfadjri ak RFM ak RTS Touba Mbacké ak Jant bi FM, rajo Touba International ak Touba Média. Rajo yi yëpp ku ñu ci topp rek incha Allah da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nga xamante ne moom lañu amal ci béréb bii. Naka noonu Al Mouridiya wala Touba TV wala Lamp Fall TV, télévision yooyu ba tey tamit ku ci topp incha Allah da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nii. Bu dee site internet yi, xasida online wala Touba Vision wala Touba Info wala Touba point info wala Al Azhar Touba.com wala Al Wafa Daaru wala Touba TV wala Bawal Média, site internet yooyu yëpp ku ci dugg rek incha Allah da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb bi nii. Xam naa ne ma fàttali rek programme semaine bii nga xamante ne moom la ñu dugg tey jii nii ci altine ji. Suba ci talaata ji incha Allah al oustaz Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim moom la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane li bay na sutur, mooy li nga xamante ne mooy presse écrite rek ci gàttal. Presse écrite moom la fas yéene waxtaane, moom li ci aju lépp. Bu dee ci àllarba ji incha Allah al oustaz Muxtaar Sarr lañ fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane laa yatihi al baatil, mooy téere bi nga xamante ne lenn ni caaxaan wala lenn ni neen amu ci. Incha Allah xam naa ne danañu baaxee oustaz Muxtaar Sarr li nga xamante ne xewoon na fi bu yàggut, ku ñuy wax Sankare ci yi mu andi woon. Incha Allah moom fas yéene naa ñëw ci loolu, su ko defee andi ci ay détails yoo xamante ne kenn ku nekk dana am dana nekk ci njëriñ. Bu dee ci alxames ji, al oustaz Abdou Khadir Lo moom la ñuy dalal incha Allah, muy waxtaane manahijuna ad-dirasiya, mooy suñu njàngaleem cosaan mii nga xamante ne moom la ñuy jàngale, li ci nekk ci ay jafe-jafe ak li nga xamante ne moom la ciy proposé ci ay solution. Bu dee ci àjjuma ji, sëñ Abdou Khadir Bousso moom la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane loo xam lépp lu aju ci wàllu julli. Bu dee ci gaawu bi, al oustaz Muxtaar Diop la ñuy dalal, muy waxtaane islaahu zaatil bayni, mooy rafetal ab diggante wala defal ab diggante wala yéwénal ab diggante. Bu dee ci dibeer ji, te mooy bis ba mujj ci ñetteelu ay bis gi, professeur Babacar Faye la ñu fas yéene dalal, mu bàyyi ko ba Mbuur, di fas yéene waxtaane at taxdiyatul xadiisa, mooy alimentation moderne, mooy xeeti lekk yeeg lan moo ci mën a nekk ci njariñ gi demee noonu. Kon programme semaine bi incha Allah noonu la fas yéene doxe. Yàlla nañu Yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamad Lo ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baax tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man ittabaahum minna bi ihsaan wa hada bi hadihim ila yawmi ddin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte ci bis yu tedd yi di weeru koor, di toog fii jotaay ci temple de savoir bu mag bi ci yoonu murit, muy Darou Mouhty, di jël ay nuyoo yu tedd ak ziyaar, di ko ziyaare sunu kilifa Sëriñ Cheikh Khadim Mbacké borom daaru. Yàlla yàggal ko fi, yàggal fee rakkam ak doomam ak sëtam ak taalibe yépp. Di jaar ci moom di ziyaar Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké borom Touba, moom itam sunu borom yàggal ko fi te wëral ay cëram ba ñu liñ bëgg a liggéeyal seen maam ñu mën koo liggéey. Di nuyu bu baax itam muassasa Al Wafa ci woo bi ma woo fii ma teew fii ngir waxtaane ak yéen li ñuy tuddee xadaaya saa, nga xam ne dafa yitteel jullit ñépp, waaye dafa yitteel képp koo xam ni yaa ngi yewwoo ci réew mi di Sénégal. Ñu leen di ziyaar ci koor gi bu baax, di ziyaar itam ki nga xam ni joué na rôle bu mag ci sunu formation, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Yàlla ni ko sunu borom fayal. Mu amoon yéene yu mag ci sunu jëmm yi, booba ay tuut tànk lañu, waaye mu teg ñu ci yoon woo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ ñu njariñ ñi léegi. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk na ko gënal fi mu jóge, li mu bàyyi sunu borom teg ci loxo ba li mu yéene woon liggéeyal ko lislaam ak maamam, sunu borom mottali ko ci njabootam. Di nuyu itam sunu kilifa yi nga xam ni ci ñoom lañu bàyyi ko, di xam ni liñ fiy def itam moom ñoom lañ koy defal. Di nuyu suñu kóllëre yi, di sëñ Kara Diop, nga xam ni ñoo bokkoon 94 ci Thiès, ci EFI bu Thiès, li seeral ak njàmbaareem bu njagoon, ndax moo nekkoon suñu responsable. Activité yi ñu daan def yépp moom mi moo ko daan saytu, moo ko daan jiite. Am na itam ndax bi sëñ Murtada di ñëw Thiès dafa indaale woon, ndax doomu waa daayira yépp bari woon nañu Thiès. Am na ñu ci fàtte, waaye am na ñoo xam ne fàtte wuñu leen, waaye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziar ci bis bi itam, di leen nemmeeku bu baax a baax. Tey tomb bi ñu ubbi, li tax ñu ubbi ko moo di dañoo am dëkkandoo, te dëkkandoo bi nga am nuroowul ak dëkkandoo yi sunu borom di tudd ngir nga bàyyi ko xel di jëflanteeg moom ca namu la ko sante ca ci sa diine. Waaye dafa nekk dëkkandoo boo xam ni jullit bu nekk war na koo xam. Lu tax? Ndax wenn yat fi am, moom la ñuy xëccoo.
Muy islaam ak masixiya. Islaam bu teelu la jël yat wi, masixiya bu jëlee yat wi dina ko sonal trop, waaye islaam bu jëlee yat wi dina ko bàyyi xel, ndax jullit bi am na lu ko sunu borom dénk ci digganteem ak ku dul jullit, mu war a sàmmoonteeg moom, war ko jox àq joo xam ni dafa am fu muy tàmbalee waaye dafay am fu muy yem. Ñu gis ni bi nga xamee ni Seydina Isa wax na ni am na yonent buy ñëw sama ginnaaw bu tudd Ahmad, message bi biñ ko jotee dafa am ñoo xam ni dañoo tasaaroo ci presqu'île arabique, muy shibu jaziratu arabia, ci lañ tasaaroo. Ñoom ñëpp di gëstu, di xeeñtu yonent bi nga xam ni moo war a ñëw. Kenn ku nekk ci ñoom ngay def ay pexe ci giiru arab yi ak ni ñu wuutee, nga cay jël ay soxna wala nga cay xeeñtu ngir yonent boobu di ñëw, bu ñëwee feeñ ci sag suuf wala feeñ ci koo xam ni dafa bokk ak yow. Moo tax diyaana yahudiya ak masixiya, muy christianisme ak juif yi dëkk biir shibh jazira arabia, ndax wër ki nga xam ni moom la Seydina Isa révélé ni dafa war a ñëw, te bu ñëwee moom mooy tënk mbooleem risalaat yi nga xam ni sunu borom yónnee woon nañ koy, mooy tënk, mooy tëj itam mbooleem yonent yi nga xam ni sunu borom yónnee woon na leen. Bi ñu ñëwee nag ñoom ñëpp gis nañ ni bi yonent bi ganee àdduna di ànd ak bàyyi taxam boobu di dem ci commerce yi mu daan def ba dem Sham, mas naa dajeek benn labbe. Labbe bi di wax bàyyi taxam bi ni ko na nga garder xale bu baax, ndax gis naa ci moom ay màndarga yoo xam ni nuru na ni jox na ma ni bu moytuwul mën naa doon yonent bi ñuy xaar. Loolu itam bi nga xamante ni yonent bi sunu boroom jox na ko mu war a woote ci islam, gis nañ ni amoon na ay jafe-jafe yu mag ci jëm boppam, waaye ñi ko toppoon itam am nañu ay jafe-jafe ba moo waraloon mu yabal mbooloo ma ñu dem Éthiopie. Éthiopie bañ fa demee, kañ fa fekk buur la woon boo xam ni chrétien la woon, waaye maanduteem ak doxal dëggam ak yemale diine yépp ak jox leen seen àq moo tax yonent bi yabal leen fa. Te gis nañ ne Alxuraan mi ngi ñuy wax ni ñi nga di wax yonent bi ñi nga bokkalul diine te jege la, ñi ci ëpp yërmande ci yow moo di nasaara yi, mooy ñi nga xam ni moom la ñuy wax léegi chrétiens yi. Bu amee ku la ci yërëm, bu amee ku la ci jox tuuti ak ñoom la. Kon foofee nag ca bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ñu gàddaay dem Éthiopie ngir rawale seen diine, ngir fexe ba loraange ñu leen di teg mu woyof, foofa la xëccoo bi tàmbalee diggante al islam wal masixiya. Foofu la mbir mi tàmbalee, nga xam ni xeex la boo xam ni booba la tàmbali Ba nëgëni si ñu nekk, te dafay continuer ba Yàlla di fi jële ñëpp. Kon ci loolu la ñu xame ni sunu Borom dafay wax sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñii bokkul ak yow diine, seen pexe nekkul lu dul delloosi la ci liñ nekk wala yóbbuwaat la ci li ñu topp ba nga topp loola. Walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Muy wax ni di ko waxaat ba tey ni ko gaa ñii nga jàkkaar lool te bokku ñoom ak yow diine, du ñu deñ di xeex ak yow ci seeni pexe ba delloosi la, yóbbu la ci seen diine wala weddi loola sa diine. Saa yu ñu ko mënee, loolu rek la ñuy fexe. Nga xam ni kon pexe yi tàmbali na, waaye ci kanam tuuti dinañ xam ci nan lañ ko doon jaarale. Mu waxaat ko ba tey, ñi nga xam ni bokkuloo ñëw diine dinañu dépasser alal ju bari ngir fexe ba doo jublu sunu borom, ñu fexe ba doo liggéey ci yoonu sunu borom, waaye dinañ ci dépasser alal ju bari te duñ ci am lu dul toroxte. Kon bu ñu xoolee ñetti aaya yooyu, ci lay gise ni sunu borom xamal na yonent bi commencement liñ naan missionnaire, fexe ba jullit ñépp soit ñu nekk ay chrétien wala ñu nekk ay jullit yoo xam ni dañoo yomb fëkk. Ndax am na seen labbe bu ko mag bu ko wax, mu ne am dafa wax ni jullit bi ngeen di indi ci diyaana masixiya, ci chrétianisme, bu leen ko indee dafay baax. Ko da ngeen koo génnee ci lu baax, indi ko ci lu gën a baax. Waaye ci liñ leen di former, dañ leen di former ngeen am jullit yoo xam ni dañuy nekk jullit, waaye duñu gëm ci seen jullit ak dara. Bu yàggul am na ouvrage bu professeur Sankara indi, ñooñu la missionnaire yi visé woon. Am ñoo xam dañuy nekk ci islam, tuddee jullit, waaye mën nañoo def lu yàq islam ci biir. Kon ci introduction bu gàtt boobu rek ci la ñuy wax ni liggéeyu christianisme ci li naan mission, ay missionnaire nga xam dañoo tànn li ñu naan ay ambassadeur, tànn leen ca ba jamono méttee, tànn leen ca ba ay pexe jafe, tànn leen ba ci ay sarwa, li ñu naan sarwa bachariya jafe, maanaam ressources humaines, ay nit nga tànn leen yóbbu leen ci àll bu sori, ca lañ jógoon ngir ñu waxtaan ak yéen ci mawduu bi nag. Dinañu topp tomb yii. Lan lañ mooy tabshir, lan mooy tamsir? Dinañ waxtaan ci christianisme, muy diyaana masiix yi, la ñu gëm, seeni kuréel ak seeni mandar. Ndax dama ni jullit bu nekk dafa war a am li ñu naan devoir de savoir. Ndax boo amee dëkkandoo te bis bu nekk mi ngi jël ay pexe ci lu la bijji, ci lu la soppi, lu la toroxal, lu génne sa diine, lu la delloo ginnaaw sa diine, war ngaa xam sa dëkkandoo boobu mooy kan. Wax war nga ko jàngat xam ko, ndax day feeñ ci màndarga yu bari te ci ñu bari xamuñu ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu, te ba tey ñoo ngi ci xare boobu. Dinañu waxtaan ci mission yooyu, kañ la juddu, missionnaire kañ la juddu, yan protocole lañ ci def, Yan congrès lañ ci la ñu tëraloon ngir fexe ba taxawal l'islam, freiné ko jëkk, wala ñi nga xamante ni islam demagul ci ñoom ñu coloniser leen ci seen diine, ñi nga xam ni doon nañ ko ba noppi ñu jël ay pexe yu ñu leen génnee ci njullite. Dinañ waxtaan itam ci historique gu christianisme ci Afrique, te buñ ko waxee Afrique de l'Ouest gi ci la bokk. Dinañu wax ci diine christianisme nan la ñëwee ci Sénégal, mission catholique itam nan la wesaaroo ci biir Sénégal. Loolu dina ci jëfandikoo tomb yi yii di ñëw, muy taarix ba ak nan la ñu développé ci Sénégal, yan kuréel, yan mbootaay ñooy yëngu ci missionnaire catholique ci Sénégal, lan mooy seen ay objectif, luñ ci jublu, lan mooy barab yi nga xam ni moom lañu jublu pour jaare fa pour coloniser diini yan Sénégal yóbbu leen ci masiix yi, lan mooy jeexital wi mu bàyyi ñu gis ko, te loo xam ni buñ ko waxee ñëpp dinañ xam ni lii lu ñu gis la tey te mu nekk ci seen jeexital ci mujtama Sénégal yi. Kon sama mbokk yi, bu ñu bëggee jàngat ak tabshir, mooy woote jëmale ci diine, a daawa ila diin. Boo demee ci lisaanul arab ma ngi ko ca leeral ni tabshir bu fekkee ni mooy nga ñëw yëgle lu neex. Waaw, nga ñëw yëgal nit ki lu neex loo xam ne da ci bég. Mu ni nag bu fekkee ni mbir mu baax ak mbir mu safaan ba daje nañu, nee na mbégte itam bégale mën naa nekk, ndax nee na mën nañoo bégaleel ci lu safaanoo lu baax, mën nañoo bégale ci lu baax. Waaye baat bi bu ñu ko waxee nag muy tamsiir wala tabsiir, mooy fexe ba woo nit ki dugal ko ci diiney chrétien, mooy tabsir. Mook tansir ñoo bokk, ñoo dëppaloo, ndax kii ad daawa ila al masixiya bii ad daawa ila nasraniya, te nasraniya hiya al masixiya, nasraniya mooy masixiya, masixiya mooy nasraniya, chrétien, christianisme. Nasraniya nag baat bi alquran moo ko tudde ñi toppoon Seydina Isa. Bu ñu waxee nasraniya mooy diine ji Seydina Isa yor, moom la ñuy wax nasraniya. Téeréem moom la ñuy wax injil, injil la tudd. Téere yi yahudi moom la ñuy wax tawraat. Téere yi am na zabuur, am na furqaan, muy téere jullit ñi. Nga ngeen xam ni injil mooy téere Seydina Isa ba wàccoon ca Seydina Isa bi Alxuraan di tudd. Ñu wax ni buñ nee nasaara ñu ngi ko yóbbu ci dëkk buñ naan Nasira. Nasira mi ngi nekk ci Palestine. Palestine dëkk boobu ci la Seydina Isa juddoo. Moo tax ñu wax, am ñu wax ni fa la ñu delloo li nga xam ni mooy turu nasraaniya bi ñuy dégg.
Buñ ci seetee Alxuraan ci suratul Baqara, nasaraan yi tudd na ca nasaraan lu bari. Nasara, wa qalat al yahudu laysat nasara ala shay, wa qalat nasara laysat al yahudu ala shay, walan tarda anka al yahudu wala nasara. Boo ñëwee ci suratul maida, naka noonu ñu ngi tudd, ndax dañ ciy jaar rek ñu xam ni saar yooyu ñu ngi tudd nasara, te Alxuraan moo leen tuddee ay nasara. Ñee nasaraan ya la ñuy wax, mooy ñi diine woo diine yi nasaraan, diine masix. Nasara nag mooy ñi toppoon Seydina Isa bi Seydina Isa di woote ni ana kan moo bëgg a nekk kuy jàppale sunu borom di ko dimbali. Ñoom ñu ñun ñooy ansaarullah. Sunu borom tudde leen ay nasara. Waaye am nañu wax ji li ma wax léegi, baat bi mi ngi dellu ci dëkk bu ñu naan Nasira, mooy dëkk bi nga xam ni Seydina Isa fa la gane àdduna. Bu ko defee ci suuratu Tawba itam tudd nañ fa nasara ñaari yoon. Masixiya nag, baat masixiya, bu ne masixiya muy christianisme, dafa dellu ci baat bu naan Christ, Jésus Christ al masih. Masih ñu wax ni mi ngi firi lahu kullal majd, maanaam am na tedd nga gu nekk, ku tedd la moom Seydina Isa. Ñu ni am ñu ni mi ngi ñu ngi koy firee as-siddiq, mooy ku dëggu ki. Wa sumiya Isa bi hadha al ism, bi ñu tuddee Seydina Isa, ndax moom dañ ko préparé woon ngir muy dimbali, ngir mu ñëw jot bakkanu Seydina Maryam. Dafa ñëw fidaan li Sayyidatna Maryam, ndax xam ngeen ni Imran bi mu bëggee doom wala jeexital boo xam ne da koy féetale sunu borom, Yàlla may ko doom ju jigéen, mu féetale ko jàngu bi. Ñu nekk ca, nekk ca ba sunu boroom ñëw indil ko bishaara ci Isa. Xam ngeen la ca nekk ca xisa bi yépp, ndax ku amul baay te war a juddu mooy Seydina Isa. Bi mu jëwee nag war a layal, indi lay bi. Waaye xam ngeen ni ba mu layee itam am na ñu bari yoo xam ne gëmuñu woon loolu. Dañuy wax ni rek sixrun mubiin, loolu dong la, maanaam ak xërëm dong lañ fi indi. Masiix kon mooy siddiq, ñu ko firee, ñenn ñu firee ko ku dëggu ki, ñee firee ko moom ku mag la, ku am daraja la. Ñi nga xam ni ñoo leen topp moom la ñuy tuddee almasihiyun, moom la ñuy tuddee les chrétiens. Boo ci nekkee moom la ñuy tuddee, ñu lay tuddee léegi chrétien. Am na ñu ni dañ koo tuddee Masiix ndax moom da daan defar suuf si, da ko daan préparer, da ko daan waajal. Am ñu ni bi mu ñëwee dañ koo diw ba mu ne ba mu niin bat, moo tax ñu tudde ko Masiix. Waaye lu ci mënti am, benn buñ ci mënti jël ci ñaar yooyu, muy ku dëggu la wala am na gépp tedd nga, loolu doy na sëkk ci taarif ci baat boobu ñu naan Masiix. Bu ñu ñëwee ci suratul Ali Imran dinañ ko fa fekk, suratul Nisa dinañ ko fekk, bu ñu ñëwee itam ci suratu Maïda dinañ ko fa fekk ci aaya yu takk ak ci suratu Tawba. Kon loolu moo doon Firi lan mooy tabshir, tansir ak baat bu naan almasih. Ñu ñëw ci seen diine, diine chrétianisme. Ñu bari dañ naan chrétien, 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 mais du ñu xam lan la ñuy def, lan mooy seen diine, du ñu xam seen pas-pas lan la. Ngir ñu xamal ko ñu bari ñu ko xamul, mooy dañoo am seeni pas-pas comme niñ ko amee, gëm ko, te itam ci la ñuy jaar di def seeni ibaadaat, seeni salawaat yépp ci lañ koy def. Waaye li mat a xamal foofu mooy diine masiixiya dafa ñëw ngir mottali diine yahud, ndax diine yahud moom lañ daan wax al ahdul qadim, diine chrétien ñëw nekk al ahdul jadid. Boo gisee ki nga xam ni moo génne diine chrétianisme indi ko fi mu nekk tey, muy Jean Paul Yohana Pauls, moom nga xam ni diyaana yahudiye ci yahudiye la daan yëngu, ci mujjantale ak dundam ci la woote ci diyaana masixiya. Parce que xam ngeen ni bi diyaana masixiya di juddu, amoon na jafe-jafe lool ak diyaana ak yahudiye, parce que dafa waroon a am, daa am schéma boo xam ni logique la woon, ndax sunu borom dafa wax ni inna diina inda Allahi l'islam. Diine yépp ci aadam ba ci Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, islam la. Waaye dafa am fu muy jaar, ay schéma. Schéma logique boobu bi mu àggee ci yahudi, yahudi dañ ni dañ ko bëgg a téye, fa la yem. Waaye Seydina Isa ñëw, ñu ñëw ci mujjantale jamono Seydina Isa, maanaam bi fi jógee, ñu lëkkale diggante yahudi yi, am ñu fa ñëw transformer seen bopp, ñëw ci diyaana masiix yi. Bu ko defee ci période boobu nag, nga xam ni transition dafa waroon am ci diggante yahudiya ak masiixiya. Masiixiya ñëw nekk diine ji nga xam ne moo waroon nekk diine Yàlla ci jamono jooju, yahudi yi ñoom bañoon. Waaye bu ñu jàngataatee seen téere yi, anaajil mutafarriqa yépp, xam nañ ni seen injiil yi nekkul woon lu dul benn ay page yu ñu découpé collé ko ci, maanaam dindi li nga xam te ne mooy injil bu dëkk ba dëgg ba ñu wàcce woon ci Seydina Isa. Looloo tax seen diine mitigé. Boo xoolee seen application diine ca Europe ak Sénégal bokkul. Malgré texte yépp yi ñuy def ci latin lañ ko def, mais latin ci jëm boppam ñu ci bari xamuñu ko, dañ koy traduire. Moo tax diine la ju fasu, ju jafe xam, ndax dafa varié. Boo ñëwee fii nii, nii lañ koy doxale, boo ñëwee fii nii lañ koy doxale. Mais li ci ëpp solo daal, nañu am foo xam ni fa la ñu nekk, man faa amee li ñu naan consensus. Consensus dina ñëw tuuti ci xilaafaat yi am ci ginnaaw misaxa yi ba ñu tasaaroo nekk ci ay firaq. Kon buñ nee téere yi injil yi muy seen muxtaqadaat, dañ ciy lim Tawraat ci la bokk, ndax mooy Ancien Testament. Injil ñëw nekk testament bu bees yees, muy al ahdul jadid. Waaye mu am ñeenti injil, juróom la, waaye benn bi dañ ko génne, muy injil Barnaba. Ndax Barnaba ci jëm boppam, bi Seydina Isa révélé yont bi, moom moo décortiqué ci langage bañ ko révélé woo Ahmad, Indi ko mooy Muhammad wala Ahmad. Waaye biñ demee ñoom ba xam ni injil Barnaba nan na leen indil jafe-jafe, ñu effacé ko ci injil yi ñu reconnaître. Kon juróom la woon, Barnaba la ci génne parce que moo wéral la Seydina Isa waxoon ni Ahmad mooy Muhammad. Ba ci jëkk mooy injil Muta. Kenn la woon ci ndongay Seydina Isa yi, ñu doon 12, kenn la ci woon. Moom ñoo ngi ko doon tuddee Laawi wala Mutal Achar. Ñu wax ni moom Muta moomu ñoo ngi ko rey ci Éthiopie ginnaaw bi mu dee dox yoonu tafsiram boobu di woote ci diine chrétien, ci lañ ko rey ci Éthiopie. Ñii wax nañ ni ci Turquie lañ ko rey, waaye li ci gën a wér daal mooy bi muy def missionnaire am yooyu, mission bi yooyu ci catholique, ci lañ ko boobu. Beneen injil bi mooy injil Marcos wala Marcos. Ñii wax ni Afrique la juddoo, ci Barqa ci Libi. Ñii wax ni téereb ñaareel bi ci Nouveau Testament, al Ahdul Jadid, moom moo ko bind, ñu tuddee ko injil Marcos. Parce que ñoom seen injil yi ay chiffre la, ay chiffre, ay téere lay doon, ay pàcc. Boo demee ci seen injil, boo ko amee, dañ ko def ay pàcc. Li tax jullit ñi war a am injil, dañ ko war a am ni chrétiens yi amee alquran. Seetlu nga débat yi nga xam ni labbe yi dañ koy def ak sunu islamologue yi ci télévision yi ak média yi. Dañuy utiwu ci alquran, dañuy dugg ci alquran, jël ci la ñu war a jël, xamit yan point lañuy kii ak jullit ñi, rawatina ci point yi nga xam ni dañ caa bokk yem di cëf jëf comme nit simple. Bu baree ca la ñu xam ci tur ci alquranu karim te ñun xamuñu seen téere, malgré dañ koo taxrif, malgré dañ koo tabdil, malgré liñ ci war a wax, li ci Seydina Isa waxoon ñu bari dindi ñu ko pour sauver suñu diine, pour mën a am ay argument yu leer. War nañoo gëstu ñoom seen injil yooyu ba ëllëg bu ñu waree jaamarloo ak ñoom ci xam-xam, ñu jaamarloo ak ñoom ci xam-xam. Ndax xam ne ni Cheikhul Khadim bañ koy génne, lu mu waxoon? Damay jihaad bil ulumi wa bit tuqa. Sëriñ bi bu amul woon ay argument bi muy dem nekk ndongal dara simple, du mën a dem. Waaye dafa Yàlla da ko ubbi, sol ko loo xam ni bu daje ñoom, li muy jëkk a jihaad ak ñoom moom bil ulum. Te tey ci loolu rek lañ mën a jihaad ak ñoom ba àgg sës leen ci fi ñu war a sësu. Tudd nañu injil Muta, Marqos. Injil bu ñetteel bi mooy Luqa. Injil Luqa. Luqa wax nañ ni médecin la woon, dessinateur la woon. Wax nañ ni moo jëkk a dessiné dessin bi soxna si yor ab doom, ñu tuddee soxna soosu soxna Mariam, doom ñu tuddee ko soxna Seydina Isa. Moom moo ko jëkk a dessiné. Moom moo bind ñaari téere ci biir Nouveau Testament. Ñu ko wax téere bi wax Amaalu Rusul, téere bi nga xam ne ci la ñuy fekk jëfi yonent yépp, moom moo ko bind. Ñeenteelu injil ba, ñeenti téere la wax la ñu am. Ñeenteel ba mooy injil Yoxana.
Jean Paul. Jean Paul moo ci gënoon a doy waar. Moom ci Nouveau Testament moo bind ñetti téere yëpp, ñetti xaaj yi moo ko bind. Moo bind xaaj biñ naan ar-ru'ya. Te xam nga ni ar-ru'ya, ñi càmbar diyaana masiixiya xam nañu ar-ru'ya lu ëpp, ndax seen diine yépp ci gént lañ ko teg ak xayaal. Moom moo ko indi. Wax naa leen bi ñu effacé mooy Barnaba, te Barnaba moo précisé nii bi mu décortiqué ci latin li nga xam ni mooy Ahmad, ci la wax ne Ahmad mooy Muhammad. Waaye nag ci mujjanteel ga dañ ko effacé ci injil yi nga xamante ni ñoom am nañ. Ñoom nag ñeenti injil yooyu yëpp dañoo am consensus. Te actuellement seen temple bu mag bi nga xam ne mooy seen église bi Vatican moo yor mbooleem ñi yorul anaajil yooyu. Ñu am benn gis-gis ci ni war nañoo jóg ngir wadda xadd lil islam ak fexe ba jullit ñi bàyyi islam, ndax buñ ko deful chrétianisme dina masa raaf ci àdduna, ndax ba fii muy nekk tey mooy premier diine ci monde bi, premier diine. Bi ñu amee ñoom téere yu bari yooyu, teewul dañoo xàjjalikoo ci ñetti pàcc, ñetti kuréel. Kuréel gu jëkkal ga moom lay wax al catholique, li ñu naan catholique. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy topp Vatican, Rome, ñuy topp Rome, moom la ñuy wax les catholiques. Te Vatican mi ngi nekk ci Italie, Europe. Ñu gis ni ñi ëpp ci ñi leen topp ñi nga nekk biir Europe. Moo tax xeexu islam ci Europe metti ci doxaat yi nga xamante ni ñoo nekk Europe. Ñaareelu xaaj ba ci nasaraan yi ñooy ñuy tuddee orthodoxe yi, mooy ñi nga xam ni ñoo topp kanisa ba nekkoon Rome, al orthodoxe al sharqiya. Te boo demee ci pays bi naan Union soviétique, seen labbe yi ñoom la ñuy wax alxaaxaam, mooy ñi nga xam ni seen kawar yi dafay sëq lool. Leen wane seen kawar yi dañuy sëq lool, moom la ñuy toog tuddee alxaaxaam. Boo demee Égypte tamit am nañ fa, mooy copte yi, ñoom ay orthodoxe lañu. Bi ci mujj te gën cee yéeme, gën cee garab, mooy ñi ñu tuddee les protestants. Ñoom mission catholique bi am, mission évangélique bi am, ñoom ñoo ci ëpp doole, ñoo ci ëpp ay pexe. Protestant yi, ki seen kilifa moom la ñuy wax Martin Luther. Martin Luther mi ngi feeñ ci 16e siècle, ginnaaw Seydina Isa ci la feeñ. Te li ci gën a yéeme ci protestant, ñoom gëmuñu benn temple rek yam ci benn jàngu. Ñoom dañuy jamaa boo xam ni dañoo bari ay pàcc seen biir. Martin Luther dafa am jafe-jafe ak Vatican. Jafe-jafe bi mooy dafa wax ni nan la nit di représenter Yàlla ci suuf, bu nit dafay jéyee Bu ne ko jéggal naa la, Yàlla jéggal na. Mu ni loolu mënu koo gëm. Ci la indi benn ñaxtu ba indi nag créer benn pàcc ñu tuddee leen protestant yi. Kon ci la ñuy jaar di ñëw ci mission yii catholique. Avant muy ñëw Sénégal, fan la juddoo? Yan pexe la ñu teg ngir tëral mission yooyu? Bu ñuy xoolee taarixu tansir, muy woote bi nga xam ni dañ koy woote jëme ko ci christianisme, mi ngi, boo dee xool histoire, yaa ngi koy fekk ci benn pape bu ñu naan Urbain II, français la. Moom moo woote woon liñ naan xeex croisade yi, guerre croisade yi, moom moo ko créé woon. Moom ci France ci la taxawoon def benn xitaab bu yéeme, xiirtal catholique yi ngir ñu jóg sauver Jérusalem, parce que Jérusalem booba mi ngi nekkoon sous domination bu Turquie as-Salajiqa. Yooyu ay jullit lañu woon. Mu ni saytara bi nga xam ni colonisé bi nga xam ni jullit ñi colonisé na ko Jérusalem ëpp na, doy na, war ngeen a fippu. Xamal leen nag ndigalu sunu Boroom lu mu ko jox la, mu wax leen ko, te bu leen ko defee Europe dina suqaliku. Moo waral guerre croisade bi, juróom-ñetti xeex la ci histoire. Ñi jàng alxurubu salibiya xam na ni juróom-ñetti xeex la, mi ngi diire 200 at, 2 siècles, nga xam ne jullit ñu bari rey nañ leen ci xeex yu bari yooyu. Bu ñu dellootee seet ginnaaw Orban, ginnaaw guerre croisade yooyu ngir jëlee jullit ñi Jérusalem, ginnaaw Orban bi ñuy ñëw naan ko nangu jël nañu, di ko wax ne ko jël nañu Jérusalem, fekk nañ mu faatu. Maanaam ca année ba ca des rek ci la faatu. Moom fekkewul ndamu chrétiens yi ci Quds. Bi ñu ñëwee ci 19e siècle, dafa am jàngu bi nu mu tëddee woon Europe, xat fa lool, parce que pape yi ak évêques yi ak labbe yi dugg nañ ci politique, dugg nañ ci nguur gi, ñooy fal léegi, ñooy folli, ñooy teg seeni ministre yi nga xam ne favorable na ak ñoom, ba nga xam ni ñoom ñooy jox dawla bi seen ndigal yi ñu war a def. Bi ñu demee ba buur yi nag, ba buur yi xam ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu, ci lañ leen commencé nag di weddi, ci leen commencé di leen bundu xataal. Àggoon na ci sax bañ daan woo ay pape di leen tëj, ay labbe di leen rey ci dugg gi nga xam te ne dañ ci dugg ci yëfu buur yi ba xaw cee xuus. Waroon a yem rek ci seen jàngu, fexe ba nit ñi di fa ñëw di jaamu seen Yàlla te duñu dugg ci nguur, duñ ci wax. Bi ñu xatee biir Europe nag, ci la ñu toog daan ni war nañoo génn, am place bu yaatu boo xam ne war nañ faa mën a dem féex, mën a développer suñuy xalaat, mën a wesaare injiil, mën a wesaare suñu kuréel. Moo waral taarix, moo waral tansir, maanaam woote ci yoonu jëm ci chrétianisme juddu, ci la juddoo.
Ko defee ñu tàmbali, ñoom ñoo commencé woon génnal seen bopp, tasaaroo ci àdduna fépp, ku nekk di wut foo xam ne da nga fay dem yaatal fa diine ji, waaye fexe ba am ñu la gëm. Ndax boo xoolee diyaana masiixiya, diine masiix, ki nga xam ne mooy pape wala évêque day fexe ba imposer boppam ci kuréel ak ñi nga xamante ni ñoo leen jiite, ba nga xam ni kàddu gu jëkk gi ak gu mujj gi ñoom ñoo ko yor saa su ne. Boo xoolee ci seeni xarakaat yépp, pape bi moo yor kàddu gu jëkk ak mujj gi ci Vatican. Boo ñëwee ci Sénégal, cardinal bi moo yor kàddu gu mujj gi ak gu jëkk gi Sénégal. Boo demee ci église itam, organiser seen bopp, évêque bañ fa teg moom mooy nekk, moo yor kàddu gu jëkk gi, moo yor kàddu gu mujj gi. Ñu ni faw ñu daje. Nan la ñu daje? Ñu def ay congrès yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy tàmbalee ci benn congrès bu amoon Caire 1906, nga xam ni 60 kilifa ci chrétiens yi teewe na ko, ñi gën a mag ci àdduna. Di jéem a teg ay stratégie yu ñu fexe ba àdduna bi yépp bàyyi diine ju mën nekk, waxul diine lislaam ak yam ci diine ju ñu mënti nekk, pour ñëw ci seen diine. Bañ ci jógee, ñu defaat beneen congrès 1910, defaat beneen congrès 1911 Inde, ñu defaat beneen congrès 1966 ci Berlin. Boobu moom la ñuy wax congrès bi jëkk ci injil ci àdduna, nga xam ni ca la ñuy tasaare, ca la ñuy wesaare, ci la ñuy digloo missionnaire yi ñëwoon ak kilifa yi labbe yi ñëwoon ngir xam yan pexe la ñu war a jël ba dominer monde bi wala christianisme dominer monde bi. Bi ñu ñëwee nag ci 1974, ci la congrès bi gën a am importance ci missionnaire yi am ci dëkk bu naan Lausanne. Mu nekk deuxième congrès boo xam ni prolongé la ci congrès bi amoon 1906 ci Berlin. Ñun nan la ñuy fexe nag tey ba xam nan la ñuy contribuer, ku nekk lan lay jël muy sa wàll, nga xam ni ñun war nañ koo joxe, ñoom war nañ koo joxe ngir ñi nekk ci terrain bi di liggéey ngir diyaana masiix yee ñu dooleel leen. Ci congrès boobu 1974 ci la ñu définir ba léegi objectif yi, finalité yi, objectif yi, ci la ñu définir moyens yi, ci la ñu définir yan yoon la ñuy jaar ngir fexe ba waxul ñi bokk ci diine islam, waaye képp bépp diine boo xam ne nekk ñi ci àdduna ñu far la diine chrétien nekk diine seul ci àdduna. Bi ñu ñëwee nag ci 1978 ci benn congrès boo xam ne ñoo ngi ko defoon Colorado, ci la ñu nag teg stratégie bu direct bi nga xam ne ñoom war nañ cee jaar pour dominer àdduna bi ci seen diine. Bi ñu dégagé foofu seen stratégie, Afrique ci la bokk, moo waral ñuy dem Ci tomb bi, nan la christianisme duggee Afrique? Lépp ci 19e siècle la, mooy siècle bi nga xam ni mooy objet nañu fexe ba tansir afriqiya, mooy Afrique nekk yor benn diine, muy diine chrétien. Loolu mooy objectif bi, mooy finalité bi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ci congrès 78 ci Colorado, États-Unis. Islam mi ngi dugg Afrique ci ñetti porte, ci ñetti porte ak ci ñetti marxala ci la duggee Afrique. Bu njëkk bi, li tàmbalee ci deuxième siècle ginnaaw Seydina Isa ba islam di feeñ, gis nañ ni diyaana masixiya, muy christianisme, mi ngi woon ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, ci Éthiopie, ngeen bal. Ñaareel ba, muy marxala bu ñaareel bi, deuxième étape bi, mooy fi nga xamee ni ci la Européens yi découvrir Afrique ci mujjanteelu 15e siècle. Ci mujjanteelu 15e siècle ci la ñu découvrir Afrique, mooy yi nga xam ne ni moom la Portugais yi doon def pour découvrir yeneen monde yu dul Europe. Mi ngi agsi ci maanaam période boobu mi ngi diire ba tàmbaliwaayu 19e siècle. Ñetteelu étape bi mooy bi tàmbalee 19e siècle, te 19e siècle xam ngeen ni moo dëppoo ak colonisation ci Afrique, colonisateurs yi duggu Afrique. Te siècle boobu moo gën a metti, mooy siècle bi gën a dur ci africain yi, mooy bi ñu ñëwee tas Afrique, def ko ay pàcc, jàpp sunuy maam yóbbu, tas leen ci Brésil ak Europe, jël yu baax yi nga xam ne Afrique am na ko yóbbu, waaye fexe ba Afrique dootul am jàmm, mooy comme li ñu dal nëgë ni. Waaye bi ci gën a am solo, ki nga xam ni moo yoroon Afrique, muy cardinal Lavigerie, te moom la ñu yóbbu woon Algérie. Moom moo créé lu mat juróomi groupe. Moom ci Algérie la créé juróomi groupe. Groupe bu njëkk bi, ñoom la ñuy wax les franciscains. Franciscains yi da leen yóbbu woon Tunisie, Libye ak Égypte pour ñu yor foofu, yor missionnaire, doon missionnaire ci zone yooyu. Mu tànn Lazarite yi, Lazarite yi ñu nekk Éthiopie. Mu tànn Espiritain yi, ñu ñëw Sénégal ak Gambie ak Congo, parce que dañoo découper Afrique, groupe bu nekk ci missionnaire yi ñu ni la yow yaay yor zone bi. Sénégal, Espiritain yi lañ fi indi woon. Guinée ak Bénin, ñu yóbbu fa al irsal al ifriqi bi Lyon, mooy missionnaire yi jóge woon Lyon, groupe Lyon yi lañu fa yóbbu. Ñu yóbbu Madagascar al irsal al masihi, les missionnaires catholiques, nga xam ni mooy juróomi missionnaires yi nga xam ni indi leen woon ginnaaw bi ñu xaajee Afrique. Pour lan? Pour ghazw ad diini al masihi. Kon booba la missionnaires yi commencé dugg Sénégal. Waaye diine catholique, kañ lañ ko xàmmee fii ci sunum réew muy Sénégal? Diine catholique, français yi indiwuñ ko Sénégal.
Yi ñoo ko fi indi, parce que portugais yi bi ñu ñëwee, ñoom dañoo yemoon ci tefes Sénégal yi rek, Gorée ak Saint-Louis, mosuñu ko weesu. Mais portugais yi ñoom, bu ñu daan jóg di dem, dañuy ànd ak seeni kilifa diine, ñoo leen daan gunge. Waaye def ay missionnaire ñoom taxu leen woon a jóg. Waaye jonjoo bi ñu doon jonjoo ak peuple Sénégal bi, sénégalais bi, di jëflante ak ñoom, labbe yi xam nga ni ñuy baax baaxloo ak ni ñuy woyofe ak ni ñuy suufe suufeloo ak ni ñuy doone ay africain bu ñu ñëwee, tax na ñoom ñu jublu, am ñoo xam ne jublu na leen ak ndimbal yi nga xamante ni ñoom lañ koy jox, muy faj mi leen di faj ak may bi leen di may alal ak li toppatoo gi ñu leen di toppatoo. Ci la ñu duggee, ci la ñu ñoom xamee ni fii war nañ fee mën a liggéey. Waaye yàgguñu fi, dañu daal dem. Ñi ñu gënoon a ciblé nag ci tefes yooyu, ndax xam ngeen ni ñetti giir ñoom ñoo dëkk ci tefes yi Sénégal yi, bu dul séeréer, joolaa wala basari. Ñoom ñoo gënoon a loru ci missionnaire yooyu yi portugais yi. Mais ci 1677, ci 1677 ci la ñu gis ni français yi ci la ñu ñëw Sénégal, ci côte bi nga xamante ni mooy Saint-Louis. Waaye lan moo leen indi woon? Commerce. Ñoom commerce ñoo leen indi woon, bateau la ñuy indi woon pour commerce. Nekkul woon seen objectif ñu indaale ay missionnaires pour évangéliser peuple sénégalais, pour def leen ay chrétiens. Loolu du woon seen objectif. Seen objectif li ñu woon mooy ñëw ci tefes gi, xool nan la ñuy jële jënde ay jaam, nan la ñuy jënde yenn mawaat, maanaam matières yi nga xam yenn soxla yi nga xamante ni Europe amuñu ko te Afrique am ko. Loolu la ñu indi woon. Waaye gis nañu à 1815, gis nañu xeexu Napoléon bi yi mu defoon ci Égypte. Loolu tax na ba loolu rogalaat ba ñëw ci Afrique. Missionnaires yi mën a dugg nag ci Afrique fu nekk, ci la ñuy àgg si fii ci sunu réew. Waaye ñu ngi xam ni Sénégal mi ngi jëkk a am contact ak christianisme ci 1677, muy français yi, dëgg-dëgg français yi. Ñu tàmbalee ci protestant yi, ndax li tax ñu tàmbalee ci ñoom, seeni xalaat ak seeni jëf moo ëpp ci réew mi, ndax fi mu ne ñoom ñoo fi ëpp ay jàngu. Gis ngeen ci 2012 ñuy lakk jàngu yi naan les royaumes de Dieu ci Dakar. Gis ngeen cinéma Dakar yëpp jënd nañ ko def ko seen jàngu, muy protestant yi. Te benn bu ci nekk ak moroomam bokkuñu ay mission. Ku nekk da nga am sa mission bopp. Nan ngay fexe ba sénégalais bi dootul nekk nitu diine? Bi ci gën a garaaw, dootul xam, moo day réere boppam. Ndax bu réeree boppam rek ci la ñu mën a tabax li ñu bëgg a tabax ci ñoom. Ci 1863, gouverneur général bu naan Jean Bernard moo bind Paris, laaj labbe bu mag bi foofu pour mu yónnee leen benn labbe. Nee naa la sama tàmbali waxtaan que léegi sànq ni français yi seen objectif nekkul woon mbiru diine, waaye nitu diine yi ñu amoon gis nañ ni population bi dañ leen ay jublu, ndax am na ci seen professeur yu mag yi ku leen waxoon ni pour ngeen Woo africain yi ci seen diine, faw da ngeen di nekk ay africain, faw da ngeen di nekk ay africain. Mooy lan? Da ngeen di lekk li ñuy lekk, da ngeen di naan li ñuy naan, da ngeen di tëdd fi ñuy tëdd, da ngeen di sol li ñuy sol, da ngeen di nekk ay africain. Waaw, ndax ñun africain dañoo gaaw kii ci ñun la bokk, ndax li ñuy def moom lay def. Waaye nag mooy bunt bi gën a gaaw ci ñu ndax africain yi. Bi missionnaire yi ñëwee, ñu ngi tàmbalee seen liggéey ci région de Sédhiou, Sud Casamance, ci lañ tàmbalee wàcc ñëw ci fleuve bi. Ndax ci 1864 ci lañu def jàngu ci Sédhiou, parce que ñoom fi gën a sori ñi nga xam ne islam egseegul ci ñoom, dañu fay jiitu islam ngir bëgg a tabax lañu war a tabax. Moo tax bi ñu ñëwee sud Sénégal lañ njëkk a song. Ñu ngi may nettali ci Casamance, ci Oussouye, jàkka ju ñu jëkk a tabax, jàkka ji ñu fa jëkk a tabax, évêque bi bi mu génnee yam ci ni ñii lu ñuy tabax, ñu ni jàkka, dañu ñi mu nekkaloon bay boo ñu lem suñuy bagage dem, suñu mission jeex na. Ndax yaakaaroon nañ ñu fii jàkka du fi, duñ ko fi samp, waaye comme ginnaaw commencé nañ ko fi samp, bay boo ñu jël suñu bagage dem. Xam nga diine islam, ñoom ni ñuy woote ci seen diine, ñun duñ ko wootee noonu suñuy diine boo dee xool. Ndax fi ne li mu leen jaral ci ñun ñi tudd ay dowaat, ñemewuñ ko. Dem ba ci biir àll bi, doo yor dara, doo am loo lekk, doo am naan, di woote ci suñu borom. Doxaatul islam yi ñi ko ci def, ah, néew ma bari na de, waaye boo leen dee lim, sunu mag ñi daal ñoo ko fi defoon. Ndax bi tubaab bi songee ak ci seen pexe yooyu, dañoo reculer daara yépp ci Sénégal, yóbbu leen fi nga xam ni tubaab bi mën koo contrôler ngir dawale alxuraan. Moo waral Daaru Muxti mën a exister ba tey. Moo Mbàkke Kajoor mën a exister, yeneen daara ci Sénégal yépp mën a exister, ndax dañoo reculer ci biir Sénégal. Du daw de, waaye pexe la, ndax ki ñu jaamaarloo pexe yi ñu am moo ëpp doole. Ma ne li missionnaire catholique yi daan def ci réew mi, mag ñi ci mag ñi lay bay nouveau doxaat yi comme ñun. Yaakaar naa ni bàyyi sa kër dem ci àll bi, di naan ci dex yi, di naan ci kii, ngir fexe ba nit ñooñu nga fexe ba dugal leen ci islam, wax leen islam ni muy xetlee doomu aadama, fi mu teg doomu aadama ak ni mu mën a développer doomu aadama. Yaakaar naa bareetum ci sunu jamono ji, te lu war a mën a nekk la nag. Bu ñu ñëwee ci liggéeyu protestant ci Sénégal, dañuy gis ni 1865 indi nañ fi benn missionnaire bu mag, bokk ci seen kàngam yi gën a mag, ñu koy wax Androl. Androl bi muy ñëw dafa demandé ñu boole kook benn collègue am bu ñuy tuddee Étienne Guendet, moom lañ ko boole. Waaye ci 1866 dafa demandé waat pour ñu indiwaat beneen keneen ku yam ak moom daraja, ñu indi Louga, benn xissis bu ñu naan Louga. Parce que ñoom dañ ni 2000 ba 2000 bii ñu weesu ci la ñu war a Jeexal seen mission ci Sénégal, muy Sénégalais yëpp nekk ay chrétien. 2000 bi ñu weesu moo doon seen alxadd al aqsa pour évangéliser Sénégal. Nga xam ni kon sunu temple yépp dañ ko war a def ñu topp Injil. Loolu la ñu waxoon, loolu la ñu tracé woon, moom la leen seen études yi mayoon ni ba 2000 war nañ ko mën a atteindre. Ñoo ngi ci Sénégal ba tey ci seen développement Sénégal. Ci 1870 ci la Gendé faatu. Andro daan ni il faut ñu indilaat ko keneen, waaye nag moom nañ ko indi Saint-Louis pour mu nekk ci biir comité bi nga xam ni dafa war a jiite Afrique de l'Ouest. Moo tax sëriñ si ñépp ñi yóbbu woon ci alxaakimul faransi ci bureau Ndar, débat yépp dañ ko daan fekke, moom labbe yu mag yooyu dañ ko daan fekke. Boo xoolee comité bi ngi doon interroger Cheikhul Khadim, labbe da cay nekk boo xam ni mooy jàngat sëñ bi psychologiquement, ndax kii lii muy woote nii ak fu mu bëgg a jëm mën na faa àgg wala mënu fa àgg. Xool ngeen biñ ko yóbbee Mayomba, labbe bi mujjee dajel, bi mu ko xoolee xool mbub mi mu sol, dañu leen kii ngeen indi, ñu ne ko waaw, mu ne leen ki ngeen ñi ngeen daan indi, kii bokkul ak ñi ngeen daan indi. Mu dëppoog bi Seydina Omar di teg tànkam Jérusalem, xiddis ba xool yére yi man caa konte 70 taas taas, mu ni leen kii du buurub caaxaan. Nga xam ni loola moo répété waat ba sëriñ bi ñëwee Mayomba, seen labbe bu mag bi ni leen kii de du ki ngeen ñi ngeen fa daan indi, bokkul ak ñoom. Te yaakaar na ñun ñëpp xam nañ ni bokkul ak ñoom. André Lo moo jëkk ci Sénégal moo traduire Injil yóbbu ko ci wolof, moo jëkk tabax école boo xam ni dafa recruter woon 50 élèves foofu ci Saint-Louis. Ci 1877 villageaire ñëw, waaye yàggu fi Taylor ñëw. Bi Taylor ñëwee nag, labbe boobu protestant boobu ci la commencé di yaatal mbir mi nag Sénégal. Ba ci 1884 ci la ñu indi benn labbe bu naan Escandé. Escandé boobu Saint-Louis la nekkoon, waaye protestant yi léegi ci Sénégal seen ressource ñoom ñëpp ci Escandé boobu la ñu lay bàyyi ko, maanaam seen xalaat yi, seen pexe yi, seen lépp. Te moom ñoo ngi ko indi woon Sénégal ci 1884. Bi ñu xoolee liñ naan catholique, ñi nga xam ne naan catholique, Gorée lañ tàmbalee ci Sénégal. Gorée. Waaye nag ci ay période, maanaam saxuñu woon, dañ daan ñëw di dem, di ñëw di dem. Waaye gis nañ ni ci période diggante 1774 ba 1783 seeni yëngatu ci wàllu diine chrétien gis nañ ko fa. Ci diggante 1800 ba 1817 itam ñëwaat nañu ci Gorée yëngatuwaat. Waaye ginnaaw xeex yi amoon Europe ba anglais yi jël Gorée, Gis nañ ni amoon nañu ay jafe-jafe, demoon nañu ba anglais yi bi ñu ñëwee dañoo lakk église ci diggante 1809 ba 1817. Foofu ñoom taxaw nañu ab diir, waaye ci 1819 nag ci la ay sœur yoo xam ne dañuy cosaanoo ci labbe bu naan Joseph, ci la ñuy ñëw Sénégal occupé li nga xamante ni mooy terrain bi ci Ndar. Camp militaire ba fa nekkoon ñu transformé ko def ko hôpital, ubbi école bi ñu naan école de Seignard. Les Seignards, Seignards yi mooy doomu jigéen yi nga xam ne ni colon yi amoon nañ ko ak jigéen yi féete woon Ndar boobu, mooy métis yi, ñu wutal leen école. Ñoom labbe yi jigéen yooyu, sœurs yooyu, ñoom ñoo ko ubbi woon. Gis nañ ni itam ci 1828, 1828 ci la ñu jëkk a tabax jàngu ci fële ci Ndar, ci lañ ko tabax. Ci même at ci lañ tabax bi nekk Gorée. Parce que li tax loolu mooy dañ doon fexe ba toog ci barab yi nga xam ni ci lañ daan dogale mbiru Sénégal. Moo tax ñoom foofu la ñuy ëppee jàmm pour mën a doole woo doole colon yi, soldats yi, pour mën a dugg ci biir Sénégal. Moo tax trajet yi bi ñu def, fu ñu def rek da ngay gis buñ fa tabaxul église bu mag, dañ fay tabax benn jàngu ci ay ruq. Moo tax biir Sénégal boo ko dee wër da ngay jekki-jekki seeni asaar dafay ba tey ma ngi ci fu ñu jaar rek am na luñ fa bay. Waaye ci xaaju 19e siècle ci la ñu xam ni chrétianisme mi gën a tasaaroo ci Sénégal. Gis nañ ko Ngasobil ci la ci diggu 19e siècle, Fadiouth 1879, Joal 1884, Popenguine 1888, Dakar 1857. Nga xam ni ci 19 siècle bi mu amee ba ci digg bi rek ci la ñu commencé nag catholique yi di tasaaroo ci Sénégal, ci dëkk yu ëpp solo ci Sénégal, ñu jëm fa imposer seen existence. Lan moo doon seen objectif? Li ñuy def yooyu yëpp, di indi ay missionnaire, di tabax ay, di indi ay sœur, di tabax ay jàngu, di dugg ci àll bi, di dimbali, lan lañ ci jublu? Liñ ci jublu moo di fexe ba ñi duguloon ci islam ñu dugal leen ci, ñi duguloon ci islam ñu dugal leen ci chrétianisme, fexe ba ñi nekkoon ay jullit ñu fexe ba yàq seen jullite ba tootu ñu gëm, yamale jullit ak beneen, yamale islam ak beneen diine, comme diine la rek joo xam ni ñoo ko révélé woon, faatu nañ bu yàgg, jeex na. Léegi ñun ñu bees lañu, rubama ay li ñu wax ay ñu naturel lañu wala ñu gëm matière lañu, ci la ñuy dund, parce que bu ñu deeyee tamit amul dara lu suñu borom di toppee wala leen. Seen dernier objectif mooy fu diine chrétien yi àggul ci Sénégal ñu àggale ko. Bañ na ko cité woon nañu mboolem gox ci Sénégal boo xam ni dafay këru diine dafa nekk. Kon ñu gàttal àgg ci jeexale ci, ndax am na maanaam mbootaay ak groupement yoo xam ni dañuy liggéey ci Tansir ci Sénégal, te ñu ko fi xam lu bari, mooy Secours catholique ak xam ngeen ni les Royaumes de Dieu gis nañ ko fi, Nga xam ne même nee nañ la gëmal sa l'islam sax, mais mën ngaa ñëw parce que li ñuy wax mën na laa jariñ. Ñoom lañ la ñu gis. Gis nañu benn organisme WFD ci, gis nañu benn organisme bi ñu naan Terre des Hommes, gis nañu benn organisme bi ñu naan Vision Internationale, gis nañu benn organisme buy yëngu ci parrainage muy CCF. Yooyu yëpp ay organisme yoo xam ne dañ ciy jaar ngir jàll ndax waxtu xat moo tax. Fi nga xam ne nag fa la ñu jëm, ñoom lañ nga xam ne ni foofu la ñu visé mooy njàng mi ak formation. Boo xoolee njàng mi, tabax na ci ay école, école de Seigneur fils, école de fils de Cheikh ak école Boilat bi nga xamante ni mi ngi ko tabaxoon ci Saint-Louis te mu nekkoon i'dadiya, ah école Blanchot bi nga xamante ni moo doon école Faidherbe ci 1928. Gis nañu école Sœur Marie yi am ba fépp foo xam ne capitale régionale la ci Sénégal, am nañ fa école. Ñaareel ba, dañuy yëngu ci faj ak yar ak ay xale. Boo gisee ay hôpital, def nañ ko hôpital yu bari. Bi ci gën a sensible, gën cee garaaw, mooy Institut Pasteur. Boo xoolee ña composé Institut Pasteur, ñoom ñëpp ci diyaane masiix la nekk, ay chrétien lañu. Am na ci yenn analyse yoo xam ne sax France lañ koy defee pour gën a mën a contrôler même jëmmi doomu aadama yi nga xam ni ñooy jullit ñi ci Sénégal, gën leen mën a saytu. Beneen seen objectif mooy xeex ñàkk ak ñàkkum njàng. Yooyu itam def nañ ko. Boo gisee itam ñoom ñu sawaroon ci loolu, boo xoolee Dakar, protestant yi rek am nañ fa 96 temples Dakar rek. Te ñoom ñëpp ku nekk sa barab jàngukaay bokkul ak sa morom. Kon lan mooy jeexital yi mu jeexital ci ñoom, ci peuple sénégalais? Bu ci jëkk mooy ñi nga xam ni seen ngëm Yàlla dafa néew doole, ñu jaxase ko ba ñoom dañuy fetteerlu toujours, dañuy sikki sàkka ci seen diine. Mooy li daloon sunu mbokk moom Sankara, di wax ci islam loo xam ne waru ko wax. Njëggal nag mooy ñëw, waaye moom xam na la objectif ba moom du ci moom, dañ ko préparer ngir loolu. Boo gisee jeexital yi itam sunu manahij at-ta'limi yi ci réew mi, ni ñu ko dominé, nga xam ni loolu 1963 la. Te lii ma lay wax, Senghor dañ koo préparé woon pour mu nekk prêtre ci Ngasobil. Ginnaaw guerre mondiale moo gënoon a placé, bokk na ci placé pour ñëw ci parlement ci française, nekk fa député. Biñ ko xoolee xam ne am na formation yi, bi ñu joxee indépendance Sénégal, moom lañ ko jox mu copier institution bu France, indi ko muy institution bu Sénégal, même institution. Nga xam ni dafay may diine bu nekk, moo xam foo mënti jóge, nga mën a exercer say activité ci Sénégal te dara jotul fekk. Parce que ca article bu njëkk ba dañ ni Sénégal pays la boo xam ni laïque la, maanaam dawla li ñuy wax almaniya la ñuy wax.
Nga xam ne almaani mooy may képp koo xam ni am nga loo mën a wesaare ci réew mi, am nga droit wesaare ko te dara jël fekk. Gisoo ni ñu coloniser wér-gu-yaram yi, nga xam ni seeni hôpital ñi ñu nga xam ni dañ leen di woo ci seen diine, fexe nañu ba ñu ñëwee, bu ñu ñëwee ay somme forfaitaire la ñuy fay pour mën a faju. Waaye jullit bu ñëwee dañ koy fay lu bari. Boo demee Thiès Saint-Jean de Dieu, jullit bu ñëwee xaalis bu bari lay fay, waaye chrétien bu ñëwee am na carte woo xam ni la muy fay du dara ca la muy faju. Qualité ba ñuy teg, service qualité ba ñuy teg moo tax jullit ñi dem di faju ji, ndax war nañoo faju. Waaye la ca ëpp dañuy contrôler jullit yi, fexe ba di leen yombal. Yenn saa yi sax dañ leen di may pour seen yi ñuy mission yi ñuy def ñu def ko. Même seen école yi, gis nga sénégalais yi ñoo ëpp ci li ñuy fay ci école privée catholique, xaalis bu bari lañ ci fay. Waaye am nañu fulla, saa yu nekk suñu xëyee dinañu def catéchisme. Catéchisme mooy dinañu julli ci suba gi, ñu ni la yow bul bokkoo, jullit nga, yow toogal rek, waaye yaa ngi fekkee séance bi. Kon am na lu muy taasir ci jëmmi xale bi. Ci média yi, moo xam média bi yi nekk ci dëkk bi la wala yu yi nekk ci biti, ñoo ko colonisé. Bokk na ci jeexital yi. Lan lañ ca def? Bañ nañ ko ba film yi nga xamante ni moom la ñuy indi, yu ci ëpp dafa dëppoog waxtu julli wala waxtu woo xam ni jullit bi da ci ca war a waajal boppam ngir jàmma jàkkaarloo ak sunu borom. Kon yooyu yu gàtt la ci loo xam ni mooy seen jeexital ci Sénégal. Bari woon na, waaye gàttaayu waxtu yi moo ñu dul may ñu dem. Kon li ñu war mooy ñun ñu xam ni noon boobu ñu am du masa deñ di jëli pexe. Fu fi noon màggate, beneen bu bees juddu na ci ay pexe yu bees. Ñun nag ñoo leen war a jàngat, xam ne offre bi ñuy defal ci enseignement, ci santé, diñ ko defal ci alphabétisation, diñ ko defal ci xeex ñàkk, diñ ko defal ci wér-gu-yaram ak fépp, ñu xam ne offre boobu du offre gratuite, am na liñ ci bëgg. Te sunu borom dafa wax ni wa a'addu lahum mastata'tum min quwwa. Quwwa boobu lan la? Quwwa boobu du doole yaram boo xam ne da ngay jàkkaarloo ak ñoom, di dóor ak ñoom, di sànnante ak ñoom ay sawara, waaye dafa nekk doole joo xam ne xel la ak xam-xam ak xam leen bu baax, xamit fi ñuy jaar, xam seeni pexe ngir mën ko peeg, waaye ngir teg nag ay pion yoo xam ne boo ko tegee islam jëm ci kanam, mën a mag. Ñuy wax itam état, ñun jullit yi ci réew moo xamante ni 95% ay jullit lañu, ñu changé nag, xam ni constitution bi ñu indil warta nekk loo xam ni jullit ñi dañ ci yem ak ñëpp, ndax buñ ci yemee ñëpp rek day daal di nekk lu jafe, ndax kii ñëw ci biir biti ak i dooleem ñu dooleel leen, waaye jullit ñi ci jëkk ci biir ñu nasaxal leen. Loolu day dem ba xamante ni mën naa jur leneen ci Sénégal. Xam nga du ko jur sax, ndax kaawu Mali bi gis ngeen ni mu demee. Doo bàyyi aw xeet rek, bàyyi leen ci ñu ëpp, nga bàyyi leen noonu rek ci àll, seen xel di màgg, seen lañu am di ko gën a dundalaat. Waaye Yàlla dimbali ñu am mag ñoo xam ni jox nañu ay outils yoo xam ni capable na ngir ñu mën a jaar ak ñoom fi ñu war a mën a jaar ñoom ngir samp li nga xam ni mooy kalimatullahi al-ulya, ba fexe ba ñoom seen kalima hiya sufla Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mouhamad Lo, ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey. Xam naa ne xataayu waxtu wi moo tax sax, waaye li mu waajaloon ëpp na loolu. Xam naa ne ñu jéggul tamit ci mbokk yi nga xamante ne waroon nañoo def ay taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane, waaye xataayu waxtu wi moo ñu mayut. Xam naa ne ñu mën a àggale loolu. Xam naa ne ñu sant rek bu baax sëriñ Mouhamad Lo, sant ko, jaarale cantuk mu assasatu Tanwir ci loxoom ak ñii mu àndal, di ñaan Yàlla kattanal leen ba liggéey bi nga xamante ne ci la nekk tamit Yàlla àggale ko. Ñu profité ci tool tamit sant daayira bi nga xamante ne moo lëkkale sëti sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci jaarale ko ci sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne ku ñu miin ci jataay bi la, ak sëriñ Abo Mbacké moom tamit di ku ñu miin ci jataay bi. Ñu bàyyi ko bu Touba ñëw ngir bokk ak ñun jataay bi tey jii nii, te fee ñu nekk ci Touba tamit ñu fay yëngutu kem yëngutu yi nga xamante ne moom lañu yëngutu fii rek. Xam naa ne ñu sant tamit sëriñ Xaadim Lo, di koo xamante ne mi nga ànd ak sëriñ Mouhamad Lo mi jo bàyyi ko ba Thiès, moom tamit waroon na def sax nag ab commentaire ci li nga xam ne moom la sëñ bi wax, waaye xataay waxtu yi xam naa ne moo ñu ko dul may, ak sëriñ May Jang ak sëriñ Modou Diang, sëriñ Alaaj Diop ak sëriñ Seydou Diop, ñoom ñëpp bàyyi ko ba Thiès ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi. Xam naa ne damay jox kàddu gi rek oustaz Ahmed Mbow, ndax su ma jumut laaj yi xaw naa bari tuuti, su ko defee mu indi benn laaj rek balay waxtu wee jeex, suñ bi tontu ji su mën yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Lo ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni indil nga ñu ko ci turu muassasatu Wafa bi huquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñaan suñ borom mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool, tax na laaj yi bari na lool wax dëgg Yàlla, waaye xam naa xatuk waxtaay wi waxtu wi rek moo tax dañ ciy seet rek benn laaj rek wala yooyu, bu ko defee ñu jéem a seet ba xam nuñ koy mën a jàllale. Su ko defee dégg nañ bu baax ni nga yaatalee waxtaan wi, tax na mbokk yi doon laaj itam, kii doon laaj maanaam kuréeli chrétien yi, maanaam lan moo wut lu leen wutale ci wàllu pas-pas, kuréelu chrétien yi lu leen wutale ci wàllu pas-pas, mbokk mi doon na laaj loolu. Ñuy fàttali mbokk yi bu baax ne waxtaan wi kum raw soo dégloo Daaru Muxti FM wala Lamp Fall FM wala Diso wala Walfadjri wala Sud FM wala Touba Média wala Touba Lazar wala rajo yooyu yëpp, incha allahu taala da nga ko dégg. Site internet yi itam ku ko ci xool incha allahu taala di nga ko dégg. Mu mel ni mbokk yi wax dëgg Yàlla laajal nañ ko lool ci ay laaj, waaye xam naa xataay waxtu wi moo tax rek laaj boobu bu fekkee ni mën nañ ko tontu rek, ndax mel na ni li des ci waxtu wi bariwut, li leen wutale rek ci wàllu pas-pas.
Jërëjëf sëriñ bi. Dikk na ci suñu biir waxtaan ñu wax ni ñetti kuréel ñoo am ci, waaw, ñetti kuréel ñoo ci am, muy catholique yi. Te catholique yi li leen tënk ñeenti téere yooyu ñu waxoon, muy Injil Mota ak Murqus ak Luqa ak Yoxana.